Docteur Khadim, comme day dem, ma tàmbali laaj ko. Mooy l'islam dugam Sénégal, dafa am boroom xam la ñuy wax taarixul duxul ak taarixul intishaar, mooy dugg gi ak tasaaroo gi. Dugg gi, boroom xam-xam yi wax yi bëri na ci, xawuñu cee dëppoo, mais dëppoo nañ ni l'islam en l'an 1040 moom tasaaroo na Sénégal, fekk na ko fi. L'an 1040 moom Sénégal l'islam mi ngi fi. Ndax avant l'an 1040, ñii ne l'an 1000 sax l'islam mi ngi fi woon, ñii ne l'an 1010, 1030, 25, mais 1040 moom dëpp li ma gis Mahdi Saati bind ko ci Abdul Qadir Silla, bindkat yu bëri ba ci moom docteur Khadim, yu ci bëri d'accord nañ ne l'an 1040 moom l'islam mi ngi fi woon, tasaaroo na. Léegi bu fekkee l'an 1040 l'islam tasaaroo na Sénégal, intisaar muy intisaar bi mi ngi fi, ñu gis ni tarixa bi njëkk a agsi Sénégal ñëw fi mooy tarixal xaadiriya bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Tarixa xaadiriya mi ngi dugg l'islam, mi ngi agsi Sénégal 16e siècle. L'islam kon 1040, 11e siècle l'islam dugg na Sénégal. Léegi 11e, 12e, 13e, 14e ba 15e siècle jëm 16e siècle tarixa xaadiriya ñëw. Léegi l'islam bi duggoon Sénégal ban la? Parce que Cheikh Abdul Qadir Jaylaani mi nga xam ne tarixaam moo fi njëkk agsi, moom mi ngi judd en l'an 1077 ca Bagdad, faatu l'an 1165 ca Jaylaan, moo tax ñuy wax Jaylaani ca Iran. Léegi moom l'islam tasaaroo na Sénégal 37 ans après mu gën a àdduna, te tarixaam 16e siècle la fi agsi. Léegi toujours bu ñuy wax Sénégal l'islam bi fi duggoon, man bëgg naa en tant que koo xam ne spécialiste nga ci matière bi, ban l'islam moo agsi woon Sénégal? Loolu laaj bu ma yitteel la boo xam ne bëgg naa nga wax ci en tant que koo xam ne dañ la respecté ci réew mi ak ci domaine bi ak intellectuel yi lay déglu. Boo ko tontoo ma bàyyi la nga dem, ma àggale sama intervention.
Doy tontu kay, loolu sawar naa ci loolu sax. Effectivement, l'islam bi nekkoon ci Sénégal avant le 16e siècle est un islam non soufi, non soufi. L'islam yi murabitoon yi mutaassirun ila haddin ma bi suluki suufi, walakin lam yakun islaman suufiyan. Donc même bu ma waxee ne maanaam l'islam ci Sénégal jeexee na ci islam murabitin, ça ne veut pas dire que dès le départ c'était un islam soufi, puisque les mourabitoun n'étaient pas des soufis. Bon, 1040 mooy atum faatum ki ñuy wax Waar Jaabi, maanaam buuru Sénégal boobu ñuy wax Waar Jaabi. Moom il était musulman, il est mort en 1040. Donc l'islam était au Sénégal en 1040. Tasaaroo bañ a tasaaroo, effectivement tasaaroo bu tasaaroo, tasaaroo bu limité la, puisque jàngalekat yi alxuraan yi ñoo tasaare l'islam au fur et à mesure que seen école yi tasaaroo. Seen stratégie était simple: da ngay jàngal un groupe de 10, bu ñu jàngee ba pare, kenn ku nekk kii dellu Casamance sos fa daara, kii dem Njàmbur sos fa daara, kii dem Fuuta sos fa daara. Bu ko defee daara jooju, daara yooyu di sos ay daara, daara yi tasaaroo. Loolu moo tasaare l'islam ba ci jamono yooyu. Bon, 16e siècle, en fait dañuy wax naan léeg-léeg ñu ne Abdul Karim al-Maghili mi nga xam ne mi ngi gaañu 1015 3, maanaam 1503, moo ko fi tasaare. Mais la réalité est que Abdul Karim Mohammed ibn Abdul Karim al-Maghili ku amoon ay relation avec les Soudanais, surtout les Salatin Sokoto ak Tchad ak yooyu. C'est amoon ay relation, da daan def ay tournée. La preuve est que moom moo bind Risalatul Maghili li Askia Muhammad. Risala boobu nga xam ne da ci doon wax Askia Muhammad nan la ñuy gouverner ay musulmans, nan la ñuy gouverner ay musulmans. Bu fekkee buurub l'islam nga te nekk ci ab royaume boo xam ne bii ñii dañuy musulman, ñii bañ a nekk musulman, nan ngay gouverner? Parce que effectivement loolu moo doon songaay ci jamono yooyee. Donc risala boobu Muhammad ibn Abdul Karim Maghili moo ko bind, mais du moom moo tasaare a tariqa al qadiriya fii fi gharb Afriqiya, waaye ay taalibeem, loolu moo gën a wóor, ay taalibeem, ndax moom 1503 la fi jóge. Te dañuy wax ne a tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy njëkk a tasaaroo ci gox bi, Afrique de l'Ouest, mi ngi fi tasaaroo au 16e siècle dans la boucle du Niger la ñuy wax, maanaam boucle du Niger mooy fii naxaru Niger jaar. Alors kon du Abdul Karim al-Maghili moo tasaare wirdul Qadiri, parce que lui-même n'a jamais pris al wirdul Qadiri. Il avait beaucoup de respect, dit-on, des Qadiri. Il avait du respect du Qadiri yi nga xam ne ay ulama lañu woon, ay ulama lañu woon, waaye moom jëlul wérde bi, waaye ay taalibeem ñoo jeexelu ci moom, ñenn ci ñoom jël wérde bi tasaare ko ci Afrique de l'Ouest. Loolu moo am.
Voilà, donc ci tënk loolu mooy li am, maanaam l'islam bi jiitu woon al tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy tariqa suufiya bi gën njëkk a tasaaroo ci xarab Afriqiya, l'islam boobu n'était pas un islam soufi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen baal, di leen ziyaara ci ajuma ji. Ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak tawfiq. Jullit ñi fuñ mën a nekk, réew jullit ñi fu mu mën a féete, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Yàlla aar te sàmm te jàppale sunu mbokki jullit yi nekk fële ca Palestine. Mu mel ne fan yi wala boog ñaari fan yi am na wax ju ñàkk xorom joo xam ne sunu mbokki wahabiyuna yi ñu ngi koy wëndeel di ko lawlawee. Lu ñàkk solo la nag, waaye noonu la amee solo ci ñoom, ndax doo gis xale di foowee wax jooja, mag rekk a koy wax te da cay am ful la ca wax ja nag. Doo gis itam ku jàngul di ko wax, ña jàng rekk a koy wax te dañ cay am fulla lool. Kon wax jooju nag, jàngat bi moo war a nekk lan lañ jublu ci wax ji. Wax ji mooy jan wax? Wax ji mooy wax ne ñun mag ñi nga xam ne ñun ñoom lañu xam, ñoom lañ gën a miin seenu tur ci taarixu réew mi, te ñu lu liggéey lu bare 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 loo xam ne dees ci teg bët, xam seeni jaar-jaar, xam seenu njaboot, xam seen taarix, ñu bind ko, yaxal ko, tasaare ko. Ñoom itam ñu am wàll wu rëy wu ñu liggéey ci lislaam. Wahabiyuna yi xewuñu booba, ñoom ñu ngi door a xew. Bu ñu ñëwee bees nag, ñaari mbir rekk moo mën a am: ñu rafetlu liggéeyu mag ña tey xeeñcu seeni jeexit ñoom mag ña, te xam ne itam fañ jaaroon mooy aw yoon lañ liggéeyoon. Loolu mooy dëgg-dëgg liggéey buñ defal société bi di société sénégalaise. Bu ñu xoolee ba xool nag, ñooña nga xam ne ñoo am booba liggéey bu fés, ñu liggéeyal ko lislaam, ñooña dafa am jeneen wàll joo xam ne dees leen koo xamee, muy wàllu tasawuf. Wahabiya nag, comme moom ak tasawuf ci boppam lay xeex, kon bu ñëwee ci réewam fekk magam yi, magi réewam yi liggéey liggéey bu am solo ci diine, suñ nekkul woon ay mutasawifa dees na leen tiitaroo, suñ nekkul woon ay mutasawif dees na leen di tudd, suñ nekkul woon ay mutasawif dees na dellu ci ñoom, suñ nekkul woon ay mutasawif dees na leen bàkkoo. Waaye nag li tax ñoom wahabiyuna yi mënuñu bàkkoo seen magi réew, mënuñu ko tiitaroo, mënuñu koy tudd, mënuñu leen di tagg, mënuñuy rafetlu seenub liggéey, liggéey ba li muy rafet rafet, wax dëgg Yàlla ñoom dañoo nekk nag ay mutasawif. Comme dañoo nekk ay mutasawif nag, duñ neex a tiitaroo. Léegi su ko defee nan lañuy mujj def? Dañ leen di mujj rek minimiser ak di leen ñàkk a tudd, ak itam di doyadal seenub liggéey, Ak di wane ne daanaka xawuñu fee def lu am solo. Loolu nag li ko waral du caagéene mag ña liggéeyuñu, du caagéene seenub liggéey dafa matul, du caagéene daa am lu ca manqué. Déedéet, la mu doon mooy dëgg-dëgg ñooñu ay mutasawif lañ. Te mutasawif kat munta def lu baax, munta jaar fu baax, munta mangoog. Comme ni ko docteur Mouhammad Ahmed Lo waxee ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi, mu ne koo gis ñu koy coow, nga gis ay mbiram lépp jag ci wàll yépp, kenn mënu ko jam fenn, xamal ne ñu ne kooka mutasawif la, xamal ne wax boobu du dëgg. Wax bi ñu wax ne mutasawif la du dëgg. Kañ la wax bi ni nekk dëgg? Su léppam salfaañoo, nga xam ne dara baaxu ci. Koo gis ñu ne lii am magum Sénégal la wala magum feneen la, te léppam jag, amut fenn fuñ ko mën a jam, du ci pas-pas, du ci liggéey, du ci dara, nee na kooku wax jiñ wax ne mutasawif la, loolu du dëgg. Kon benn wax ji day nekk dëgg te fekk maam dundam gi yépp ay caaxaan la, wala dundam gi yépp jag, ndeke wax ji kon du dëgg, wax bi ñu wax ne mutasawif la. Xam nga ñu mel noonu mënuñu nangu am réew moo xam ne ñoom ca réew mooma la ñuy askanoo, ñu ne li fi baax ak lislaam ji fi dugg ak niñ ko tasaaree ak lañ ci liggéey ba agsi ci ñun fi mu toll nii, ñu ne loola ñi ko def ay mutasawif lañ. Su boobaa suñu nangoo loolu, xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex tasawuf du am sens ci réew mii, réew mii du fi am sens. Ndax lan? Réew mii ngay xeex, ñi fi taxawal mbir yi, góorgóorlu ci tasaare ko, liggéey ci, jàngale, bind ba lépp tasaaroo ba nga mën cee jot tey, ñooña ay mutasawif lañu. Kon yow mënoo xeex tasawuf yow ci cadre boobu. Léegi nag boo bëggee xeex tasawuf, nan ngay def? Da ngay xal bu xaqaa'iq yi, maanaam dëgg yi am da nga koy juutal dëpp ko. Mooy lan? Da ngay dëggal ne mag ñi am na luñ doon liggéey, waaye du lii fi am te mooy lislaam ak ñooy nàngam, ñoom indi wuñu ko fii. Da nga leen di xeex a xeex a xeex ba nga xam ne ñoom bu ñu amul woon du garaaw, ndax ñoom fekkoon nañ fi ay boromi xam-xam, fekkoon nañ fi ay nit tasaare avant mag ñi di ñëw, dégg nga, fekkoon nañ fi ay nangam, fekkoon nañ fi ay nangam, nga xam ne mag ñi kon seen góorgóorlu gi ñu góorgóorlu du caagéene sax moo tasaare mbir yi nii, am na lu fi jiitu woon. Buñ ñu bëggee fontoo ci ay mbiri mag ñi lii lañ, mag ñi laa lañ, dañ fiy bàyyi ñukk li mag ñi ne woon, ñu xool la jiitu woon mag ñi la fa nekkoon, ñu dellu foofa. Loolu mooy Sénégal. Kon mag ñi daa mel ne dañoo fekk lu baax ñu yokk ci seeni mbir kay ñoom, ndax la leen jiitu lu baaxoon la te amul woon yii ñu ci dugal ñoom, seen tasawuf geek seen tariixa yeeg seen yii yëpp amul woon, te amoon na Sénégal, amoon na Sénégal, amoon na, amoon i boroom xam-xam, amoon lislaam, amoon lépp, amoon lépp, te tariixa amut, tasawuf amu fi. Kon réew mi buñ ko bëggee def ab réew moom tasawuf la, daa am ñeneen ñu ñëw bëgg koo def loola, waaye loola du cosaanu réew mi. Lii mooy démarche bi tax ñoom ñuy xeex ci wàll woowu. Loolu nag lu ñàkk xorom la ci ñun, suñ sañoon duñ ci wax sax, waaye lu am fulla la ci ñoom. Moo tax kilifa rek moo cay wax, kilifa rek a cay wax. Waaye nag problème bi mooy xeex bi dañ koo perte ci tàmbaliment bi, ndax boo bëggee samp dara, faxas li ngay bañ a gis, nga bëgg koo faxas, da ngay yoot, gëstu, xool, vérifier ba am lu wér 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 ne lii moom nangam la woon, nga daati nag song nag indi say lay yu dëgër yoo xam ne day wane ne mag ñii avant ñu fi nekk lislaam a ngi fi, avant ñu fi nekk nit ñaa ngi jàng, avant ñu fi nekk xam-xam tasaaroo na, avant ñu fi nekk dégg nga sunna leer na, avant ñu fi nekk sharia bi taxaw na, avant ñu fi nekk dara manqué wul woon. Nga saxal loola ba mu leer naññ ci bëtu nit ñi. Su noppee nag nga door a indi nag Mag ñi kon ñoom lan lañ def ñoom? Ñu ne ñoom dañoo ñëw indi seeni ndollent ci diine ji, loo xam ne Sénégal xamu ko woon ñu dugal ko ci, loo xam ne diine xamu ko ñu dugal ko ci, loo xam ne nangam xamu ko ñu dugal ko ci. Kon mag ñi duñ cosaanu Sénégal, waaye cosaanu Sénégal ay nit lañ yu set wecc ci bari xam-xam, tasaare diine, def lépp te du laalewuñ ak tasawuf dara. Lay yooyu nag moo amut, lay moo amul. Yàlla dafa def réew mi ñu nekk di Sénégal, ay daaray Alxuraan moo fi njëkk a taxaw. Ay daaray Alxuraan, maanaam barab yi ñuy jànge. Amut benn barab boo xam ne dañ ci daan jànge te ña samp barab boobu duñu ay mutasawif. Li nga xam ne wahabiyuuna yi sunu mbokk yooya mënuñu koo comprendre mooy tasawuf bu amut tariixa. Tasawuf am fi, nit ki nekk mutasawif ci tasarufaat, ci suluukam, ci jëflanteem yépp, ab mutasawif buy dox la. Waaye nag jokkul woon, mën naa am jokkul woon ci benn tariixa. Ndax ku ne ci ñun ak ñoom xam na ay mutasawif yu baree baree bari yoo xam ne amuñu tariixa sax. Lan moo leen def tasawuf? Seen suluk rek. Lan moo leen def tasawuf? Niñ dëddoo. Lan moo leen def tasawuf? Seen wax. Lan moo leen def tasawuf? Seeni jëf. Lan moo leen def tasawuf? Même boo xamut ne kii jàpp na tariixa sàngam, waaye mutasawif la moom, werante amu ci. Bari na ponkali borom xam-xam yu ñuy wax yoo xam ne ci tasawuf lañ bokk, amuñu tariixa buñ jàpp, jàppuñ benn tariixa. Lan mooy tee tasawuf nekk fi te benn tariixa du fi agseegul? Lan mooy dàq loolu? Daara yi mos a am ci Sénégal yépp nit tasawuf yi ñoo ko taxawal. Boroom xam-xam yiñ mën a tudd seen tur ci Sénégal ba Sénégal sosoo ba tey, ay mutasawif kese lañ mën a tudd, mënuñu tudd keneen. Ndax tasawuf, nit tasawuf yooyu amoon nañu tariixa wala jotoon nañoo jàpp wala jàppuñu, loolu yàqul ci seen tasawuf dara, yàqul ci seen tasawuf dara. Akaabiru ulamaa tasawuf ponkal yépp amul kenn ko xam ne xam tariixa sàngam la doon jàpp, amul de. Jëlal ponkal mu la neex nga déglu, boo amee fukki ponkal ñoo xam ne siiw na, ñépp leen xam ci tasawuf, man ngaa compter ne juróom-ñett yi kenn xamul leen benn tariixa. Ñoom lan moo nekkoon seen mbir kon? Ci tasawuf lañ nekkoon. Léegi nag réew mii daara yi fi mos a am, nit tasawuf ñoo ko taxawal. Kenn du wax ab wahabi taxawalu ko, ndax wahabi maanaam diine ju bees la, fan yii la yàggut. Te ñoom seen diine ay taxawal mbir nekku ca, moom xas ay nit ak ŋàññi leen, loolu mooy diine ja. Seen diine ŋàññi ñu baax ñi ak xeex leen, rey leen. Boo leen mënta rey ci jaasi itam nga rey leen ci kàddu, ŋàññi leen, génne leen ci diine ji, wala nga génne leen ci ahlu sunnati wal jamaa ji nga xam ne yow bokkoo ca ba noppi di ci génnewaate. Yooyu mooy am. Xawma man ponkalum boroom xam-xam boo xam ne wahabi la, du ci Sénégal du ci feneen. Ay desiti xam-xam rek, ay desiti nit, seen dara matul. Ñooña ñooy tiitaroo, ñooña la ñuy tiitaroo ñoom. Waaye kàngaam loo xam ne al ummal islaamiya moo nangu xam-xamam, ñu ne kii wahabi la, man xawma ko, man koo xam danga may wax tur bi ngir ma jariñoo loolu. Wante ñi boo jëloon mufassirun yépp, ñépp ay achaira lañ, ay mutasawifa lañ, ay yooyu lañ. Maanaam dañoo wuuteeg wahabiyuun yi tamaaman carrément. Boo jëloon muhaddisuun yi dañoo wuuteeg wahabiyuun yi tamaaman. Boo jëloon muarrixuun yi dañoo wuute. Maanaam pàcc boo jël ci lislaam, fànn boo ci jël, borom xam-xam yu mag ya ñoom ak wahabi defuñu dara, penku ak soowu la. Waxaguma Sénégal, maanaam addina bi ba mu sosoo ba léegi ñi jot a nekk ay wahabi bokkuñ ci borom xam-xam yi.
Nga ñëw ci réew mi nag, réew mi li fi taxaw bu dee daaray Alxuraan, amul benn daaray Alxuraan boo xam ne ku xaw a jege wahabiye yi ci doxalin moo ko taxawal, amut. Li fi mos a taxaw yépp tasawuf rek la. Bu la naqaree loolu, bu la naqaree da ngay fexe sanc ab dëkk boo xam ne day génn Sénégal nga dem feneen. Waaye loolu maanaam xaqiiqa moom deesu ko xalbu, mënee su ko dëpp. Daara yi mos a am yépp, bu la neex tuddal, bu la neex, boo ca demee da ngay fekk ne maanaam daara jooji maanaam ay nit tasawuf rek ñoo ko taxawal. Bu la neexee nga ne Pire, neel Kokki, neel Cille Daraman, Cilmaxa Mbakol, Longoor, Ñomre, Pataar, Ciloñ, Ngijiloñ, Añem Siwal, Caareen, Alwaar, Mbàkke Kayoor, Kër Makala, Ngiig Faal, Gede, Ndar, Njaarne, Tiwaawan, Tuuba, Jurbel, Daaru Gay, Faas Ture, Ndaam, Njarewàqi, Njaasaan, Ngay Ngay, ba ngay lim bay bëgg a dee. Daara yi mos a am yi nga xam ne am nañ ci taarixu réew moom gaa yi taxawluñ ci dara. Nga ñëw ci kàngami boroom xam-xam yi nga xam ne maanaam ñoom seen tur dafa fés ci taarixu réew mi, ñoo ñépp ay mutasawif lañ, te ñooñu lañ xam ci taarixu réew mi, lu leen weesu xamuñu ko ñun. Maanaam boo jëlee Alaaji Malik Si bundu, lu ko weesu ñun xamuñu ko, lu ko weesu xamuñu ci aw tur ci boroom xam-xam aw tur, xamuñu itam lu leen weesu ñoom ay Xaadi Amar Fall, lu leen weesu ay jàkka yu leen weesu, jàkka yoo xam ne weesu na Xaadi Amar Fall, daara ju weesu Xaadi Amar Fall, dégg nga, ab école bu weesu Xaali Amar Fall, noonu di dem amu ko. Léegi nag ngay wàcc nag, dégg nga, koo fi am ci mutasawif, sëñ Masamba Caam, Maxtaar Ndumbe Jóob, Maam Maaram Mbàkke, ngay wàcc ba ci mag ñi foo mat di Cheikh Omar, Almaami Abdul Xaadir Kan, Suleymaan Baal, dégg nga, Malaamin Saar, Mayoro Ndaak Kebe wala Mayoro Ndaak Faal, di dem ba ci Cheikh Omar, Alaaji Malik, sëñ Tuuba, di dem sëñ Tuuba, Bou Kunta Jaasaan, foo dem rek ay nit tasawuf rek nga fi fekk. Lu fi baax ñii rek, ñii ñu xam ñii rek ñoo ko def. Wahabin ñooñu bëgg a créer ab taarix boo xam ne comme l'islam wax nañ ne jiitu na ñii, mooy kon am na lu fi nekkoon, nañ wax li fi nekkoon lan la. Muraabituun yi rek, maanaam ña ñëwoon tuddee seen bopp muraabituun, lan moo tax ñu tuddee seen bopp muraabituun? Loolu dangeen ko war a gëstu. Lan moo doon diine l'islam ci jamono jooju, lan la woon? Loolu dañ ko war a gëstu. Ndax foofa ay azaka sax amaana kenn xamu ko woon, jullee loolu la doon lislaam foofa mooy xanaa ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah ak yu ni mel, waaye du dara ci shara'i'ul islaam yi yoo xam ne taxawal nañ ko ci jamono jooju, amut. Su fekkee nag yéen wahabiyuna yi maanaam diine joojoo leen gën a doy diine mag ñi nii, ah delluwaat leen ci baatu shahada bi rek, nga xam ne léegi dee leen violer sharia bi. Bu fekkee diine jooje mooy gi gën a jekk, ah bismillah, dellu leen foofa. Ci mag ñi daal xam naa ne julli, woor, azaka, jàng, taxawal ay jàkk, daaray Alxuraan, moom ci mag ñi la amee. Soo leen amee seenu mag moo xam ne bokkut ak suñuy mag ñun ci réew mi, moo xam ne am na lum taxawal, taxawal na daara. Lislaam ji ngeen xamoon ji jiitu woon mag ñi, ngeen ne lislaam jooja amoon na daara Alxuraan boo xam ne ca lislaam jooja la jokk woon, amoon na nangam joo xam ne ca nangam la jokk woon. Ngeen koy bu leen iñaane mag ñi nag seenub liggéey, ngeen fexe liggéey nag te bàyyi wax ji. Man wahabi yu yi bind téere sax daanaka man bu du nekk wahabi yu tar, ñu digg doomu ñi mën a def ak ñëpp, ñooñu rek ñoo ci mën a bind. Parce que Ahmed loo bindul Mënoo jël ay rasaayil jaamiya def ko ay téere, ñu naan moo bind nangam. Fànnub xadiis lan lañ ci bind ñoom, fànnu fiq lan lañ ci bind ñoom. Waaye bi ñuy nekk fii binduñ dara, coow li képp a bari, coow dara néew fa. Daara yuñ taxawal sax doo ko xam, ay commerce daal xam naa, ay daara internat boo ma fayee nangam ma jàngal la sa xale, bu fay gi tardé ma dàq ko yooyu. Waaye daara joo xam ne 100 nit a nga fa, kenn du fay dara, loolu xawma ko benn wahabi bu mos a taxawal loolu. Jàkka joo xam ne wahabi bi ci xaalisu boppam la ko tabaxee, man xawma ko itam. École boo xam ne ci xaalis boppam la ko tabaxee, xawma ko. Jumaa joo xam ne ci xaalis boppam la ko tabaxee, xawma ko. Moom kay dangay Yàlla dalee mën a loo sa bopp rek nga dem ba tukki ba xam ab naar ne ko léegi daal am nañ jàkka juñ soxla, mu daal di engagé pour tabax ko, nga ñëw tabax ca xaalisam ba moom, ca xaalisam ba la école yi di taxawee, ca xaalisam ba moom kële. Mag ñi nag defu ñu woon loolu de sëriñ. Góorgóorlu leen bopp ngeen taxawal dara, wahabi yu ne yi ngeen liggéeyal seen réew ne ñun suñ réew jar nañu nangam, ñoo fi def nangam. Ci jamono bu metti itam, jamono boo xam ne dañ lay tere ne du fi am, nga forcer pour amal ko fi. Loolu wahabi amul, mënul, amul kàttan boobu. Wahabi nanguwul coona, nanguwul kaso, nanguwul ku exilé, nanguwul ñàkk, nanguwul ñàkk siiw. Fi mu toll nii dem ca àll, fi mu toll nii ci àllub ndaayaan ba, dégg nga, samp fa xayma, defar fa dëkk, fi mu toll nii di dimbali nit ñi foofa, te wax fa jàkka, toog fa, kenn xamula. Loolu benn wahabi du ko def, ndax wahabi siiw daa bokk ci charte yi nga xam ne mooy tax nga dugg. Faaw nga bëgg siiw, faaw nga bëgg dërëm, mënoo ñàkkub dërëm, mënoo ñàkk siiw, mënoo ñàkk itam di nekk ci lu baax, maanaam dund ay coonaak ay métit ak ñu lay tëj ak. Am na kuñ fi tëj fii 18 jours rek, fi mu toll nii jàppoon na ne àllaaxira lañ ko yóbbu woon. Ana moog ñiñ exilé, ana moog ñañ rey, ana moog ña jaamaarloo xeex ak jaasi, ana moog ña taxawal ca jamono bi ñu ne dara du fi taxaw, ana moog ña fexe ba jàngale, ana moog nangam. Yambar yi des fi di fontoo mag ñi. Moo tax loolu ñuy wax ñoom lu am solo la ci ñoom, lu ñàkk solo la ci ñun. Ay nangam am na lu fi jiitu woon lislaam ca jamono 1000 nangam, dégg nga, lislaam a ngi foon. Na wax ban lislaam la woon, lislaam boobu moom bëgg na ko moom. Na wax kenn ku mosoon a julli rek ca jamono jooja, jenn daara ju mosoon a am, jenn jàkka ju mosoon a am, benn téere buñ mosoon a bind foofa, kenn ku mosoon a xam ku tudd diw sàngam, nga xam ne boroom xam-xam la, diw sàngam, te du woon nitu tariixa, te 1000 nangam la woon. Amul. Iñaan nag du tax nga mën a yëkkati xaqiiqa bu fi nekk. Mag ñi moom ba ilaa yawmi diini lu fi baax mag ñi la, loolu moom dees koy waxaat, di ko waxaat, loolu dafa war ñëpp. Koo xam ne nag loolu daf laa naqari nag, ñuy indil ay lay yu wére wére wére, indil ñu ay boroomi xam-xam, indil ñuy téere, indil ñuy wax, waaye rek naan l'islam duggoon na fi ca 11e siècle, léegi après 11e siècle mag ñi ñi ngi ñëwaat 18e siècle wala 17e siècle. Kon diggante boobu siècle yooyu lan moo fa amoon? Caaxaan a fa amoon, caaxaan. L'islam di naan sàngara, te loolu téere yee ko wax. L'islam boo xam ne maanaam doo joxe azaka, doo julli, doo def dara. L'islam boo xam ne shahaadatayni kese la, amul benn pratique. Moo tax mosoo gis jàkka juñ tabax ca jamono jooja, wala daara, wala borom xam-xam bu xewoon ca jamono jooja, amut dara, amut. Da nga naan lislaam a nga fa woon rek. Waaw, su dee lislaam boobu moo leen neex nag, ñu arrière leen temps bi, ngeen dellu ci lislaam boobu te may nit ñi jàmm nag. Mag ñi luñ nekkul woon rek baaxul, luñ nekkul woon rek baaxul, luñ nekkul woon rek baaxul. Te kenn itam defu fi dara lu jiitu mag ñi, kenn defu fi dara lu jiitu mag ñi. Soo ko weddee nag da nga naan diw defoon na fi dara, diw sàngam la tuddoon defoon na fi dara, diw sàngam la tuddoon defoon na fi dara fii ci réew mi. Ñu ngi leen di déglu ci loolu.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah mbokk yi ci Kawaadirul Muridiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nemmeeku it bu baax. Xam nga audio bi ma fi dugal, mu benn mbokk daara moom moo ma ci doon laaj, yónnee ma message, ma ko doon tontu. Waaye xam nga ñi seen lii moom dafa bari caaxaan lool yu ci ne, dafa bari caaxaan lool lool, ndax ngawti ngawti gi salaf yi ñoo fi dugal, nitu tasawuf yi dugaluñ fi lislaam wala tasaarewuñ fi lislaam wala lislaam gu àndul ak tasawuf moo jiitu ci réew mi. Mais loolu amul njariñ sëñ bi, loolu ban njariñ la am? Essentiel bi mooy ñun ak ñoom ñëpp ñi ne Sénégal xamuñu benn kilifa boo xam ni jàngalekatub diine la, ñu mën a tudd turam lu dut ni ab tasawuf, ab mutasawif la woon. Boo génnee 100 at ca gannaaw rek, lu ko weesu mënuñu la tuddal benn tur fii ci Sénégal ci ni diwkat jàngalekat bu mag la woon wala boroom daara la woon wala ku tasaare diine la te nekkul woon mutasawif. Amut, amut, amut. Kon di ngawti ngawti ci masala bi, di ci aqd ay muxaadaraat, daanaka amut benn solo boo ko xoolee. Waaw, li nafrit ni ñoom salafis yi ñoom ñoo ko fi dugal. Waaw, léegi nañ ñu wax léegi ñan la, yan salafiste ñoo fi dugal lislaam, yan salafiste ñoo fi dugal lislaam, ak gan xeetu salafiste moo fi jiitu ak tasawuf fii ci Sénégal. Nañ ñu wax ñan lañu ak fan lañ nekkoon ak nan lañ doon jàngalee, ana téere ya ñu bind ak ñan ñooy seeni taalibe, seen mbir moomu lu ko fi jële. Kon lan moo fi jële loolu ba leneen ñëw wuutu fi loolu ba taxaw fi nekk fi moom rek ay siècle ba ñoom ñu ñëwaat fu ñu làqatu woon ba di doog a ñëwaat. Xam nga yii ay caaxaan la daal, nekk ci lii fi njëkk a ñëw ak lii ñëkku fee ñëw. Waaye almuhim lii lañu fi xam ñun ak ñoom ñoo ci yem, lii lañu fi fekk. Leneen lu dut lii di tasawuf, di aqida al ashariya, di fiqhu malik, lu fi yees la fi, léegi la fi ñëw. Ñi gudd fan ñun sunu moroomu bàyyi daanaka ñoom ñoo fi dajeeg ñoom ci li fi jëkk ci loolu, sunu moroom yi bàyyi ñoo fi dajeeg ñoom, leneen new fi woon. Loolu mooy li am solo. Léegi nag bu ñu demoon ba nangu ni d'accord, léegi seen loola moo fi jiitu, tasawuf démb la fi yegg si, léegi après lan moo ci maada ladi maada yanbani ala dalik? D'accord nañu, amul problème. Léegi nag lan la? Comme looloo fi jëkk ñëw, léegi nañu bàyyi lépp nekkat ci loola. Maada yaani hada? Man day xaw a daf may def ay reetaan sax, ndax day xaw a niroog chia yi nga xam ni ñu ngi ngawti ngawti guddeeg bëccëg, Ali moo waroon a doon xalifa ginnaaw yonent bi, moo ko waroon doon. Waa mais doonu ko après, Aboubacar moo ko doon gannaaw Aboubacar, Omar, Ousmane moom mu doog a ñëw. Li nafrit ñun jullit ci àdduna bi yëpp d'accord nañ, d'accord Aboubacar, Ali moo waroon doon xalifa gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag nu ñuy def? Dañuy dem dekkal ko ne ko léegi ñëwal, ñëwal jël sa palaasu xilaafa, ndax dañ ko nangu woon ci yow. Ñun ñëpp bu ñu d'accordoon ne Ali moo waroon a doon xalifa gannaaw yonent bi, après ma lan mooy in binaa ci loolu? Am na yenn tarx yoo xam ne ay caaxaan pire, caaxaan munu koo weesu ci koo xam ne yaa ngi woote xam-xam, yaa ngi woote ne sa sukkandikuwaay yëpp dalil la. Lii ay caaxaan la rek, jarul kenn di ci ngawti ngawtee ka sonn. Jërë ngeen jëf.